Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Nañ leen bu baax seen suñu mbokk, suñu xarit, namm nañ leen lool, gën leen di dégg, waaye lépp ci xam-xam rek ak yitte yi. Ñu namm leen lool nag, ñoon leen tey benn mbir secret, mbir boo xam ne wàllu cangat la, cangat bu doy war ci kuy xut place, ku bëgg place, kuy liggéey ci liggéey doxut, ku liggéeyam yàqu, ku bëgg nit ñi sopp la. Su dee jigéen nga bëgg góor ñi bëgg la, bëgg jëkkër, su dee góor la ku bëgg soxna, lépp luy waa di sàkku mu ngi ci sunguf si. Bon, ñu ngi jégalu ci loolu. Bon, ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax rek ne daw leen ngeen jéema xuut ci sunguf si, nekk na lu doy waar. Ku yéex danga ñàkk, ku yéex ñàkk te ñàkk óorut. Bon, fexe leen nga wut ci sunguf si. Wàllu xubbeeku la ak wàllu bayre. Juróomi garab ci gàncax gi lañ koy liggéeyee, mu war a ànd ak juróomi mbir yoo xamante ni ku ne xam ne soo xëyee da nga soxla suukar, ñi togg añ dañ soxla xorom, ñi togg ñii dañ soxla lem, ñi dañ soxla cuuraay, ba mat juróomi façon yooyu, comme juróomi gàncax yiñ ko liggéeyee. Bon, ñu ngi leen wax ne na ngeen daw wut si ko. Ñu yor entreprise bëgg seen liggéey avancé, nañ ko ut. Nekk na sunguf su doy waar. Fu waa mën a nekk nag, incha Allah soo ñu contacté danga ci jot, foo mën a nekk ci àdduna bi. Bon, ñu ngi leen nuyu baax, ñu Cheikh Ibrahima borom tawfeex, ñu leen di jaara, di am kontante, mbégte ci déggante waat bi ñuy déggante waat yéen. Ñu leen ñaan Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.